94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar, di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yoo xam da leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen siyaar, way leen di toppal 94 Walf Sénégal. Kouthia Show, Kouthia nag xam ngeen ko, yàgg nay bégal Sénégalais yi. Voilà, Kouthia mu xorom, Kouthia mi nga xam ne ni Sénégal dootuñu ko fi présenté. Voilà, ci ay waxam, ci ay kàddoom. Voilà, jàpp na ni moom kot lañ ko sànni, loolu lañ wax. Voilà, kott lañ ko sànni wala sànni wuñ ko kott. En tout cas daal Sénégal moom am nañu baax lool, laabir lool. Suñ borom nag may leen, may leen lool sax. Voilà, te duñu nekk di feeñ ci ay internet, duñu feeñ fenn. Loolu rek ñoo nga fañ nekk daal, suñ borom jox leen, voilà, xam-xam boo xam mën nañ cee dimbali ku nekk, te gis nañ ni tamit dimbali nañ ci ku nekk. Kan nag bu fekkee loolu nekk na li nga xam ne lu am la, ndax xam nga ñu bari dañuy wax naan voilà, gars yi moom boo bëreewul ñu daanu sa kaw, da ngay bëree wala boo bëreewul ñu daanu sa kaw. Voilà, loolu c'est parce que nag mooy xam nga ay nit moom lu ñu aadawoo rek, loolu lañ jàpp ne moom mooy li nga xam ne ni mooy le vérité daal. Loolu mooy li nga xam ne ni jàpp nañ daal moo war a am. Mooy daal man dem ma waaye kenn du dem. Voilà, kii neexuma, voilà, kii dinaa taxaw ci ay mbiram. Loolu yëpp ay aada la yoo xam ni dañ ko aadawoo ba jàpp ne maanaam loolu lu baax la, te fekk nekkul lu baax. Ndax xam nga bu fekkee tey dañoo nekk ci àdduna bii nga xam ne ni dañ fi voilà liggéeyante, voilà, soxorente, voilà, yooyu yëpp c'est parce que mooy àdduna lañ nekk, mais xamuñu ëllëg fa nu jëm ëllëg. Ndax xam nga àdduna gàtt na gàtt goo xam ne nii daanaka lépp loo fi def nit rek ba mu ànd ak ba mu tàqaliko sagom wala mu jaare fa ñàkk bakkanam, dalay leer ne yow moom ëllëg boo faatoo ci mattum sawara ngay bokk. Voilà, lum maanaam loo def nit, moo xam danga ko liggéey, lu mu mën a doon, ku la ko wax ku la ko waxut, yow ma ko def, heure boo faatoo jeex na, sawara ngay dëkk abadan daay man, te dootoo fa jóge mukk, te amul dara lu la fay tax a jóge. Ndax ba nga koy def ci àdduna mu neexoon, loolu gisoo woon lu dul pouvoir wala nga soxore nit ki ba tax nga def ko ko. Kon képp ku def noonu na la leer ne yow ëllëg moom lu toll ne tarfatalay ne doog fa am. Voilà, li ngay am danga koy am ci Sénégal, ci àdduna mu jeex. Voilà, parce que soxor baaxut. Moo tax chaque jour nit ñi dañuy defar xoli nit ñi ñu baax ñi, chaque jour dañuy defar xoli nit ñi pour ñu nekk ay nit ñu jub, ay nit ñu baax, ay nit ñu laabir, yéena ñëpp jàmm. Mais bu fekkee nag dem nañ ba maanaam loolu amut, nga jàpp ne maanaam lu nit ki am rek yow yaa tax mu man ko, nga man ko koo xañ ba tax nga jóg def ko loo xam ne naka sudul noonu la, bu yow mal xiyaamee safara mooy doon sa kër. Loolu moom dañ koy wax mu leer, amul kenn ku lay tee dem safara. Voilà, kan mooy tunduku leen yooyu baaxut, ay aada la, nit ñi aada woon nañ ko ba jàpp ne lu baax te fekk baaxut. Soxore nit ko ba tax nga teg ko loo xam ne ni lu metti la, yow mal xiyaam buñ fa demee safara mooy doon sa kër.